أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraan, waaye nangul leen seenu koor, nangul ñu it aussi suñu koor, ba moom Yàlla mi dara tawut mu yokk xéewalu bépp jaam bu mu mën a doon, waaye lépp luy ak mooy Yàlla rek mu sorele ko jaamam ñi, waaye xiirtal leen ci jaamu Yàlla bu baax. Bu ko defee nag, tey dinañu dellu si ci tomb boo xam ne du ñàkk dina bari njariñ lool. Li koy waral kat mooy jamono ji moom wér ak wéri di ñoo ànd, te doomi aadama bu nekk mbégteem lu mu rëy rëy, bànneexam lu mu rëy rëy, bu wéri di xësee ñëw rek mu tàggoo ak sagoom, jaaxle nag ba faw. Benn yitte rek lay am ci àdduna, mooy nu muy def ba am saafara ci tawatam jooje. Kon dina rafet, dina baax, dina yell lool te jaadu bu ñu Yàlla waxee ne am na saafara ju ma leen dencal ci biir Alquranul Karim, te ñépp jotuñu ko gëstu ba xam ko, ñi ko jot a gëstu ba xam ko ñu di ko leeral ngir ñeneen ñi mën ci jariñu. Ndax Alquranul Karim moom Yàlla daf ko fi wàcce rek ngir luy xettali doomu aadama. Loolu nag daf mën na nekk lu koy dolli ci njub, mën na dolli nekk tamit lu koy dolli ci wér-gi-yaramam. Li ñuy tudd nag mooy tey loo xam ne dina dolli nit ki ci wér-gi-yaramam bu amee tawat ju ko jaaxal, fan lay jaar ci Alquranul Karim, loolu dinañu ci ñëw. Waaye balaa ñu ciy egsi rek, dañuy njëkke ñaari tabia yoo xam ne du ñàkk seen boroom xëy na xaw nañu ko yàgg di laaj ci li ñu wax, wala ba ñett sax. Bu ko defee bu ñu noppee doogay ñëw ci incha allahu taala saafara soosu ñuy tudd. Loolu nag ki ci njëkk mooy Biram Njaay, nee na moo ci jiitu. Bu ko defee moom nag tabia bi mu am dafa nekk maa iyu, maanaam ndox la. Étoile am bi nag nekk mustari. Waaye nag moom Biram Njaay mi de baax na lool ci moom mu gën di nëbbatu, waaye it baax na lool ci moom muy saraxe lu bare bari, lu mel ni pom wala lu mel ni banaana wala lu mel ni jën, yépp ma lim bum ci saraxe rek baax na ci moom, dina ko dimbali bu baax a baax, gën a ubbi ay buntam. Étoile am boobu nag bis yi muy taxaw wala heure yi nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi ak leneen lu muy def, na jàpp ne bu dee dimanche moom midi lay génn, bu dee altine nag nga ne ko sa étoile bi dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Talaata nag nga ne ko dafay génn 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Alxames nag 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Aljuma nga ne ko sa étoile boobu dafay génn incha allah bu soobee Yàlla, àllarba dafay génn incha allahu taala, xawma àjjuma incha allah dafay génn 11 heures, bu ne mu ngi dellu ci 18 heures. Samedi moo ci topp, 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 15 heures. Loolu mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci. Boo ko defee nag, boo jugee ci moom Aline, moom xam naa ñàkkut, moom nee na bëggoon naa xam daal ci avenir bi dara par rapport ak tabian bi. Moom nag Aline moom ba tey tabian am ndox la, waaye nag étoile am mariix la, nekk ñeenteelu position ñi seen tabian doon ndox. Moom nag fi mu taxawee ak étoile bi ni mu demee mën na tax léeg-léeg lu war a yomb di jafe, mën na tax it yaakaar di tas lu bari, mën na tax it muy am déception ci ñu baree bari, mën na tax it li war a gaaw dal di yeex, maanaam lu ñuy daw 10 minute exemple, moom dana ko daw 20 minute. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy loo xam ne da ngay sonn tuuti jot ko, moom mën na ci sonn lu baree bari te du ci gaaw a jot. Waaye lu mën a xew rek daal, bu yeboo mu fonk soow ci sarax, fonk diwlin ci sarax, ak guro gu weex it wala gu xonq gum ci mën a doon, baax na mu di ko saraxe. Du ñàkk dina gën a soppi mbir yi bu àndek dogalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko, ndax étoile bi moom ca dëgg-dëgg rek dafa lëndëm. Waaye nag li ci topp mu xam ne étoile am boobu di Mariix kat moom ñu ne dimanche day génn une heure, benn yoon boobu rek lay génn. Altine nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mercredi nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Alxames dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si ndem soob na Yàlla mi dara tewut 3 heures. Àjjuma midi benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Loolu lu mot a bàyyi xel la te mu war cee góorgóorlu bu baax incha allah. Du ñàkk bu ko defee Yàlla mën na dolli sutura, mën na dolli jàmm ak salaam. Bu ko defee bëggoon nañoo tudd ñett rek, waaye ñu yem ci ñaar ñooñu. Bu ko defee ñi ci des bu jot amee ñu continuer ci lu mel ni nday ma rek ñi ci topp. Kon li ñuy ñëw rek mooy li ñu génne ci biir alquranul karim te ñu ko doon wax ne saafara la. Léeg-léeg nit amee bopp buy metti bu ko jaaxal, wala mu amee biir, wala dal loo xam ne jàpp na ne daal jaaxal na ko te xamut lan moo ci saafara. Te it ñi ñuy tudde ay médecin xëy na jéem nañ ba sonn amuñ ci solution. Baax na kon mu jël yoon wii may bëgg a wax, jëfandikoo ko ci barkeb alxuraan. Du ñàkk bu boobaa Yàlla dina ko ci defal sutura, ndax alxuraan kat Yàlla daf fi wàcc ngir ñu ciy saafarawoo bu ñu amee jafe-jafe, moo xam ci xol wala ci yaram wala sax ci soxla, ni ma ko waxee, bu mu ci mën a doon. Buñ jëfandikoo alxuraan Yàlla mën nañu dimbali. Bu ko defee nag yoon wi moom mënees na koo jàng, mënees na koo bind, boo ci def baax na, waaye dafa composé woo ci saaru Yaasin ak Fatiha, ayatul kursi ak wa samaai wa taariq ak laqad jaakum. Bu ko defee nag ni ñu koy jëfandikoo it, bu fekkee danga ko bëgg a bind, li gën mooy nga bind Fatiha bi juróom-ñaari yoon, teg ci Yaasin bi benn yoon, ayatul kursi nga teg ko ci benn yoon, wa samaai wa taarix nga teg ko benn yoon, laqad jaakum it nga teg ko ci benn yoon ci mbind, tegalee ko noonu ñu ko waxee. Bu ko defee nag nga dal di wut ndoxu géej, bu fekkee danga ko bind. Boo wutee ndoxu géej nag di ko faral di sangoo guddi balaa ngay tëdd, loolu day dina tax tawat ju mu fekkoon ci sa yaram dana ko dindi.
Même sax bu fekkee yaram bi dafa doon fasu tout le temps te xamuloo lan moo koy def, Yàlla mën na ci def sutura jaare ko ci lii ñu wax. Bu dee nag da nga koy bind, bu dee nag da nga koy jàng laa bëgg a wax. Bu boobaa nag ndoxum teen ngay utiliser, ndoxum teen. Ni ngay def bu boobaa mooy da ngay wut ndox boo xam ne mu ngi jóge ci teen buñ mën a naan, nga daal di cay jàng ñetti Yaasin. Bu boobaa Yaasin yi ngay jiital, ñetti Yaasin, teg ca 18 fatiha, teg ca 18 ayatul kursi yu 18 moo jàpp tur Yàlla wi ñuy wax xayyu, teg ca 18 wa samaa wa taariq, teg ci 18 laqad jaakum rasulun min anfusikum. Soo noppee nag nga tëje ko salaatu gu am solo googu nga xam ne njabootu Cheikh Ahmad Tidiane dañu ko fonk lool, wala boog nit ñu bari fonk nañu ko, muy li ñu tudde salaatul fatihi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaxa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Moom mu daal di koy def juróomi yaari yoon. Bu ko dee mu daal di koy ëf ci ndox mi. Bu ko ëffee ci ndox mi nag, daal di ut tuuti lem, lu mu néew néew baax na, mu di ko faral di naan. Loola dana ko dimbali, naan bi mën na dem ba 14 fan, muy 14, jàpp tur Yàlla wi ñuy wax wahaabu. Mën na tax lépp lu nekkoon jàngoro ju nekk ci biir deretam di daw, wala mu nekk rek ci biir yaramam, buy naan lii balaa muy jeex Yàlla mën na ci def saafara goo xam ne dina kawe njortam. Kon alquranul karim a ngi noonu, nga mën cee jariñu, ma mën cee jariñu, keneen mën cee jariñu. Yàlla na ci Yàlla def barke ci barke alquranul karim. Xam naa du ñàkk ñu yemandi fii ba beneen yoon, incha allahu taala, ndem soom na Yàlla.